Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mu leen di dégtal vidéo yu am solo yooyu, ndeysaan, ak sunu Xalaat TV. Ndeysaan, ndeysaan, ma ànd ceeg sama caméraman yi yu am solo yooyu, Souleymane Talibé Baye Niass ak ki nga xamante ne mooy Saliya, Sista Saliya, ndeysaan. Ndeysaan, doomu Diamaguène Sicap Mbao baa ngi noonu, doomu Tali Maam Jaara baa ngi noonu, mbokk yi, Socé baa ngi nii, xale Casamance baa ngi noonu, mbokk yi, Baba Jaxal wëndëng bi. Gis ngeen loolu ci wàllu ambiance ba léegi ci open press su Baba Jaxal. Xale boobu ngeen gis noonu moom moo war a daje ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. Taalibe borom daaru baa ngi noonu, doomu Sam-Sam baa ngi noonu moom Baba Jaxal, doomu Casamance baa ngi noonu moom Baba Jaxal. Ndeysaan, gis nga loolu. Nee na tëggkat bi mu xool ko. Baba kese. Ndeysaan. Ndeysaan, Baba Jaxal a ngi noonu, Baba Jaxal a ngi noonu. Ndeysaan, gis nga noonu, ndeysaan, Baba Jaxal a ngi noonu, mbokk yi, ba léegi fii ci terrain Natangué. Xale Teli Birama Dior baa ngi noonu, ndeysaan, xale yaa ngi noonu dar ko. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, seetal ma lii, ndeysaan, lii lu neex lu am solo la, ndeysaan.
La àndal noonu ndeysaan. Zoss 2 moo nekk noonu ci ginnaawam.
Ndeysaan. Mi ngi noonu. Xale yaa ngi noonu. Doomu Jàmm gën Sicap Mbao yaa ngi nii. Ndeysaan, seetal ma lii. Baba Kese. Waaye soose baa ngi nii. Doomu Jàmm gën Sicap Mbao baa ngi noonu, Baba Jaxal. Ndeysaan. Oh. Saliya maa ngi nii.
Tey Mbay, mais tey yaram daw na ndeysaan. Barki yeneen tey. Oxo. Nee naa lamb ak mu lamboo. Bis bu nak bisam.
Oh.
Mi ngi noonu ànd ak waa Diamaguène Sicap Mbao ndeysaan.
Ñi ngi noonu.
Ñoom doomu Diamaguène, ñoom Zoss ndeysaan. Zoss 2. Nee naa la ñi muy àndal nii Diamaguène Sicap, écurie Diamaguène Sicap Mbao lañ nekk.
Xarit lanu.
Ndeysaan. Benn secteur bi lañ.
Ñoom ñooy 100% Diamaguène.
100% Diamaguène bi la ndeysaan.
Am na solo. Léeg-léeg mooy wane ne rek ndeysaan sport dafay boole rek, waaye wër ta tàqale ndeysaan. Ibou Afia ak Baba Jaxal, lamb moo leen boole. Ay doomu ndey lanu. Bu nu bëree ba pare dañuy saafonte, kaf, reetaan. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Ñuy ñaan rek lamb ja bu ci kenn violence indi violence, nañ ñëw rek seetaan, sañse lu rafet, supporter seen mbër ndeysaan. Gis ngeen noonu ñooñu, gis nga xale yi dañuy fanaan kër Baba Jaxal ba bët set, ba combat bi ñëw ndeysaan. Bu ñu arrière dana mën a toog ni. Mbokk yi, ñu ngi ci li nga xamante ni mooy cappaandawu.
Baba dafa bëgg a wax ndeysaan. Baba
li nga xamante ni mooy open press bi. Léegi nag li ci des mooy nanu nu may nu jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal, ñu jokkalanteeg moom ay kàddu.
Baba, est-ce que dina waxee fii?
Mu wax ñu la mu nar ca bis ba, waaye am nañu yaakaar ni mënuñu koo defe fii.
Waaye du ngeen ma mbooloo mi.
Xam naa ne dañuy dem rek ba këram nu defe ko fa.
Baba li mu bëgg a tuus dëgg sa tuusu ko ndeysaan.
Tuusu ko.
Ndax mbooloo mi.